Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci jigéen ju ñuy wax Fatou Lawbe. Waaye bala ñuy dem ci ay waxam, dañuy ubbi benn bunt bu ndaw rek ci loo xam ne ñii ñun ñii la dal te niroo tuuti ak li ko dal. Bunt bi mooy dafa am benn chaîne bu ñuy wax Maktoum Vision l'officiel wala Maktoum Pro wala xeet yu demee noonu. Numéro de téléphone mooma woo, ñu bind ko ci application bi nga xam ne moo ne ci sama téléphone, moo ma ko leeralal, donte numéro bi nekkul ci sama téléphone. Mu tàmbalee wax ay wax yoo xam ni Moustapha Sy la ci tudd. Salaamaaleykum, kooku Momar Diagne. Waaw, yow dégg naa la ngay tontu sëñ Moustapha Sy. Ma coupé ko, bloqué ko, dem bloqué ko sax ci WhatsApp. Woote waat na ay yoon, gis naa appel yi duggul. Mu dem wuti beneen numéro de téléphone, enregistré ko, yónnee ma ci WhatsApp pornographie, ba pare teg ci saaga. Maktoum Vision l'officiel bi ma ko xoolee ca loola la dellu. Nga xam ni jamono ji ñu toll, ku ciy def yenn yi sam xel matul, muusoo yeewu woo. Nit ñi amul seenug jot nag, ak jot la nit ñi amul ni ngeen ko amee yéen, ba seen yitte yépp mooy daal di wër di mbow nit ñi comme ay xaj. Loolu noonu ngeen tollool. Su ngeen doy ay nit dugg ci biir néeg xalaat, di ngeen xam ni li ngeen nekk ak defaru newu ci. Ndax ku ñu defar, yar ko, jàngal ko, yitteem du doon di wër nit ñi di leen saaga parce que dañoo wax lu ko neexul. Ku ñu defar du mel noonu. Ki ngeen di bañ ñu tudd ko, saa yu ñu ko tuddee dafa wax wala mu def luñ ko tuddee. Li ma am ci ay xarit, ay mbokk, ay dëkkandoo ñoo xam ne ñii ay taalibeem lañu, xawma nu ñu toll. Su ma ko mayul woon moom cër, may ko ñooñu nga xam ni ñoom bëgguma sama digganteeg ñoom lu cay xajam. Kon lu ma ci wax, lu ma war a wax lay doon, lu mënta ñàkk, te nu ma ko war a wodde danaa ko ni wodde. Kon kay manqué gi ak dese gi ci yéen la. Ngeen waroon a wéet ak seen njegenaay, ngeen xool seen comportement yi. Ndax nag bu ngeen tollee ci ku leen tudd wala mu tudd li ngeen moom, ngeen di ko saaga, ñu ne déete waay ngay yónnee pornographie. Maa ngi seedeloo suñu borom tabaraka wa taala, billahi alladi la ilaha illa huwa. Xam naa ne yónnee na ma pornographie, su ma juumul ñeent wala juróom benn, xëy na sax amul plus nangam. Waaye mënumaa wax kenn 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 la ma ca gis, wallahi, parce que bi ma ko xelmatee laa dem supprimer ko. Te man awuma pornographie bu ma yónnee nit, waxuma laak nag di tontu koo xam ni kii niveau yónnee pornographie la. Wallahi ku jara yërëm nga, wallahi ku jara yërëm nga. Ndax yaa ngi ci guddi gu bët setagul, yaa ngi ci lu kenn xamul, loo xam ne lii mën na laa jural toskare àddina ak bu àllaaxira. Li may tënke samay wax nag ci domaine boobu, ci ku dégg wolof, dama ne ku am xaj buy màtte, kenn sonnul, yaa sonn. Ndax doo jóg ci di yeew ba mu dëgër, wala nga daw naan karal leen ma, jàppal leen ma.
Wala nga dëkk ci kalaame, ku jóg kalaame si la parce que sab xaj moo la ko yóbbee. Bu ñu ñëwee nag ci waxi Fatou Laobé, ñu ngi def ay photoom ci biir ay vidéom ci biir TikTok, di ko partager, di ko yëj, di ko xas wala moom di ko doyadal. Wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw, gor su nekk dalay metti soo dee gor. Moo tax mënoo koo wax, mënoo koo def. Gor mënul loolu. Doomu gor bu ñu yar du saaga kenn, du xas kenn, du toroxal kenn. Kon ñi koy def mën ngeen a waat ni yéen du ngeen ay gor. Mën ngeen a waat tamit ne du ngeen ay jullit, parce que l'islam ku ci dugg yaa ci def lu la ci dugal. Ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Waaye ku ci des yaay wax li la ci bàyyi, yaay def li la ci bàyyi. Ku génn rek dangaa def wala nga wax lu la génne ci jullit ñi. Yàlla la mu waxoon: yaa ayyuha allazina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm yonent yi wàccoon, gëm alquran, gëm téere yi wàccoon, gëm dee ak dekki, gëm àjjana ak safara, gëm dogal, gëm bés penc ma, yéen lañuy waxal. Ñu ne amul benn góor wala benn jigéen bu ñu may nga yëjj say moroom. Ñu ne lu tax? Mu ne ndax ki ngay toyadal, ki ngay yëjj, ki ngay sabote mën naa am moo la gën. Nga def ko di góor, nga def ko di jigéen, ki ngay sabote di ko tuutal mën naa am moos moo la gën. Te wallahi bari na kuy sabote nit, nit ka dalaa gën. Fatou Laobé jeex ak kanamam ras ak ñuul dafa jaadu ci moom, ndax ay atam ñoo ko fa yóbbu. Te suñu borom tabaraka wa taala dafa waxoon: wa man nu'ammirhu nankus fil xalqi. Ku ma bàyyi nga dund dana am lu ma soppi ci sa bind. Ñuy wax ak a yëjj ak a saboté, xool leen seen yaay ya, xool leen seen yaay ya, xool leen seen maam ya. Est-ce que noonu la ñu meloon bi ñuy gune? Melu ñu woon noonu. Te bu ngeen dawaatee fanweeri at, yéen ñiy jëf-jëf ji, di ngeen xam ne lépp dëgg la. La suñu borom tabaraka wa taala waxoon arab yi moo leen dal. Qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna wa lamma yadxuli limaanu fi qulubikum. Arab yi dañ doon wax naan gëm nañu Yàlla. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax leen ni leen gëmu leen Yàlla, wax leen kay ni dugg ngeen ci lislaam, wax ngeen ashhadu an laa ilaha illallah, waaye iman nekkul ci seen xol yi. Sénégal ku xool jëf yeeg wax yeeg comportement yi, sëñ ngaa wax ne boo ñu xaajoon ñetti xaaj, ñaar yi iman nekkul ci ñoom, islam bu rafet sax nekku ci, ndax ay jëf yu ñaaw, yu xayadi, yu yiwadi, yu ànd ak yërmande, ànd ak yiw, ànd ak njëkk amu ci. Yu doyadi rek, saagante, xastente, tàncante, tuumaalante, weerante, toroxalante, jiiñante, lii rek la nit ñi yendoo ci réseaux sociaux yi. Ku ci dugg moom xanaa ngay fenati, xanaa ngay fenati, wala boog logarithme bi xam li nga tàmm seetaan mu lay yët leneen lu xew bitim réew, ne fii moom lii la nit ñi nekkee. Faatu nag Su ma amee moom lu ma koy conseillé mooy li ma conseillé sama bopp. Xëy na léeg-léeg nga génn am loo wax ak say soppe, muñ loo leen, boole kook am yitte, parce que ñii ku leen topp mel na ñoom. Mooy bés boo xëyee suba ci xuloo ngay dëkk, ci delloonte ngay de nekk, te jot gi nga leen di consacré am na ci leneen loo ko mënoon a def. Benn yoon ci weer wi, benn yoon, ñaari yoon ci weer, doy na sëkk ci di wax ci ñoom seen façon yi ñu nekkee, baleen ñoom ñu féetewoo ay ñaawteef, di wax ay ñaawteef, yow nga nekk ci fulla ak fayda te di doxal li nga war a doxal. Yàlla dimbali na la ba nga am at yi nga am. Xeetu teraanga it defe naa ne am na ci lu la dikkal te say moroom gënoo leen, mënoo leen. Am kër goo dëkke, say doom yar nga leen, ñi ngi màgg, léegi nga noppalu te dootoo sonn. Ñoom ñu nekk ci ñaawteef yii ñu nekk nii la ñuy continuer. C'est des aigris. Kuy xaste aw xasit nga. Ku réer mooy saaga ay nit. Ku ñu jàpp soppi la dof, jaxase sam xel, gëm loola ay caaxaan, yaay comporté wu comportement yenn yi nga xam ni jikkoy mbaam la gën a nuru. Koo romb weq ko, koo romb wangeetu ko, ku la war nga wangeetu ko, koo romb ŋaax ko. Boobu façon nag du jóg ci réew mi. Ànd ak nag bu ñu ñàkkee seen jot it nag, wax dëgg Yàlla mënuñoo ñàkk jotu di leen bàyyi ngeen di def ak a wax lu leen neex ñu ne cell noppi, déedéet. Dañuy bañ su ëllëgee bu ñu dajeeg suñu borom du ñu am luñ fay làyyi. Ko defee daal ñu ngi leen di yemaleel kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.